Cheikh Mourtada Fakhari Jaal, Cheikh Mourtada Bahrul Kamal, këram ga mooy Daarul Jalal, Kamal la moom Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada Fakhari Jaal, Cheikh Mourtada Bahrul Kamal, këram ga mooy Daarul Jalal, Kamal la.
La ca des moo di ne jamono dafay dox, dox gi muy dox nag moo tax ñu ànd ak moom di dox. Sëriñ Mamor, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Ginnaaw bi fa waajurum jugoon Cheikh Mourtada ca 2004 ba léegi, mi ngi dox ay jéego lu yokk école yi, lu ko la jëmale kanam, lu tax mu mën a ànd ak jamono, moderniser ko. Ci loolu moo waral mu créé ay centre excellence, nekk ay branche ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam te ni teg nañu xeer bi fii ba tàmbali ko.
Université Cheikh Ahmadou Bamba bi, dëgg la, siège bi ak centre bi mi ngi Ndaam, Darul Alimul Xabir, wante dafa tàmbale ab doxam ci li ñuy tuddee ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Mu am it mission bu extraordinaire boo xam ne wuute na xaj na ak ni ñu ko baaxoo defee ci biir réew mi, mooy université bu juddu fekk ay dongo daara, ay jàngkatu xam-xamu arab ak l'islam, mu bëgg leen a tàggat, def ci ñoom ay mën-mën, ay capacité professionnelle, ay qualification yu leen di may ñu mën a participer de façon active ci dund gi ci wàllu réew mi, ci domaine yépp. Fexe ba itam bépp buy doxalin, surtout loi yi nga xam ni ñooy saytu wàllu njàng, surtout ci niveau bi gën a kawe, UCAB jël yooyu mu université Cheikh Ahmadou Bamba dugal ko ci biir doxalinam. Looloo tax mu am ay relation yu particulière ak ministère de l'enseignement supérieur, nga xam ni am na ci moom confiance bu toll ni di ko orienté ak mu jot ay bachelier arabe. Am itam ay relation yu dëgër ak ministère de l'éducation, relation ak mbooleem kuréel yi nekk ci biir réew mi. Bokk na ci aussi yeneen kuréel yoo xam ni ci bitim réew lañ nekk, ci bi ci gën a màgg di UNESCO, nga xam ni moom sax dafa réaliser benn étude bu am solo ci système éducatif bi nekk biir Al Azhar ak UCAB, ndax UCAB dañ ko war a présenter comme modèle ci sous-région bi yépp. Looloo tax sax UNESCO taxawaloon fii ci Dakar, ginnaaw étude boobu, benn séminaire multi-pays boo xam ni réew yu baree bari fekke nañ ko fii ci Dakar ngir doon saytu ak a jàng lu jëm ci wàllu système éducatif boobu ba mën koo présenter.
Institut Al Azhar doon système boo xam ne nii kenn mënatu ko wër ndombo, ñépp nangul ko xarañteefam ci wàllu jàngale. Ñi fay génnee doon ñoo xam ne nii lañu fa doon taataan mat na sëkk ba dina yépp nag di ko joxoñ def ko référence. Sëriñ Mamor Mbàkke, ci vision bu sori ak xam fi jamono toll, ci la créé nag université Cheikh Ahmadou Bamba ngir gàttandu bachelier yooyu nga xam ne ni kenn faggulu leen woon ci réew mi fu ñu leen mën a indi ñu yokk seenum njàng ba am licence, am maîtrise ba ci doctorat.
Formation post bac, ñu ngi ciy def BTS pour le moment, ndax centre d'excellence yi ñett amaguñ nañ ci, ñeenteel bi ñu ngi koy tabax. Benn bi mu nga Dakar Fass Mbao, ñu ngay def Dakar donc secrétariat bureautique ak informatique de gestion, te yàggatul dinañ def électrotechnique ak électromécanique ci wàllu BTS, diplôme de technicien supérieur. Fii ci Bambey ñu ngi def agriculture élevage, te ñàkkul xëy na dinañ yaatal filière yi ba xëy na dem sax ba ci santé communautaire mun na am. Donc Touba ñu ngi ci finance islamique. Sëriñ bi bëgg na aussi ñu ngi tabax, ndax état may na ko benn centre ca Saint-Louis, ñu ngi koy tabax foofu. Fas na yéene def fa pisciculture, aquaculture, agroalimentaire ak tourisme culturel, incha Allah. Kon liggéey post bac bi mel na ni fi mu ne nii ci université lañ jëm, waaye jéego bi njëkk moo doon centre d'excellence yi nga xam ne formation courte la ñuy def. Xale yi dañuy jàng pour am seen BTS, diplôme technicien supérieur, mën a liggéey aussitôt. Loolu dina tax dootuñu dem aventure, dina taxit chômage bi wàññeeku bu baax a baax ci réew mi. Ku ne post bac ne système LMD, ndax système LMD ci la ñu nekk sax. D'ailleurs déjà Bambey seen maquette pédagogique yi sax ñu ngi ko bind selon le système LMD, parce que dañu semestrialiser suñuy cours. Waaw, at bu ci nekk ñaari semestre lañ ko def, muy 3 at.
Gannaaw ba ñu defee année préparatoire, dañuy def 2 ans yi nga xam ne mooy 2 ans normal yi. Année préparatoire bi dañ ko ñaan état ngir ñun cible bi ñu am muy ay bachelier arabe. Alors dafa laaj ñu renforcer leen ci français ak mathématique ak yenn discipline yi nga xam ne miinuñu ko woon lool. Su ko defee ñu mun a nag def 2 ans de plus, muy trois au lieu de 2 ans, ndax BTS bac plus 2 la. Mais ñun may nañ ñu def 3 ans ngir année préparatoire boobu pour renforcer xale yi ñu mun a recevoir les enseignements apprentissage. Kon nag bu ñu defee BTS, ñu ngi waajal licence professionnelle boo xam ne ci la ñuy jaar daal di def master 1, master 2. Donc bu ñu defee seen BTS, dinañ ci teg une année de licence professionnelle, teg ci master 1 ak master 2. Kon loolu mooy nekk dañuy dugg de plein pied dans l'université Cheikh Amadou Bamba, parce que gis ngeen kër ga ñu ngi koy tabax fi mu ne nii. Centre d'excellence yi dafay waajal rek loolu. Ay département la yoo xam ne yii bés bu université bi taxawee, alors master bi ku ci def sa licence professionnelle ci centre d'excellence yi, da ngay dem yeggal ji ca kër gu mag ga sa master foofu, incha Allah, ak sa doctorat su dee am nga courage yu continuer.
Ñaan nga nangu na, liggéey ba barkeel na. Université Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul samp na ci dëkk bu sell bi di Touba, samp na ca Ndakaaru, samp na ca Bambey, samp na ci Saint-Louis, et incha Allah noonu lay fexe ba à travers le pays ñu téye ndaw ñi, jàngal leen njàng mu ànd ak jamono, ànd ak yar ak teggin, ndax Institut Al Azhar danañ la jàngal, waaye it danañ la tàggat ba nga yaru, danañ la tàggat ba nga abi teggin, te citoyen boobu rek la réew mi soxla ci jamono joo xam ne dañuy wax émergence.
Cheikh Mourtada jëfam ci wàllu xam-xam gisuñ kemam ci réew mi, yaaka am ndam. Gis-gis bu yaatu bam amoon ca démb, jiital yiteem ji xëy taxaw ca tembu. Ku bëgg diine te lewet mbañum ruus, sëñ Mourtada daa sof mbiram amul sos. Ku baax te simple te xajoo na ñëpp, woyof jariñ na umma bépp bépp. Ku lagge woon ci jaamu Yàlla cër ya, jullee ka jàng ak jariñ jullit ya. Ba ca gi day yër bu guddee muy naa fil te ñime koor ga, buur mbégam Yàlla na ko dal doy.
Cheikh Mourtada barul hulam nibreesu weeseeru na lim foofee di man bawulam cant ak ngërëm lil Mourtada. Moo fi tabax ay asara, génnee ñu am ay doctorat, maîtrise bac fal nashkura jiyaar nga yow Cheikh Mourtada.